Touba. Mais y a deux vidéos te ñaar yëpp dinaa ko def, bu ko defee bu nekk nga ñëw ci ñu mu gën a yaatoo, ñu daal di koy waxtaanee ak ñi nga xam ni moom moo nekk mbokk internet yi. Alors benn vidéo bi yaakaar naa moo nekk nii bu njëkk bi.
Macky Sall bilan Touba moom mën nga ne autoroute péage bi la, autoroute Ila Touba bi, te Touba tax ko woon a jóg, Matam moo ko taxoon a jóg. Bu amoon weneen yoon wu ko woon a jaarale teggil ko Touba, dina ko teggil Touba, mais xam na ne pour jaar Matam dem Matam Touba moo gën a gaaw, moo tax mu defoon ko fa.
Alors mu ngi nii, mu ngi ko ni autoroute Ila Touba bi.
Bilan Touba moom mën nga ne autoroute péage bi la, autoroute Ila Touba bi, te Touba tax ko woon a jóg, Matam moo ko taxoon a jóg. Bu amoon weneen yoon wu ko woon a jaarale teggil ko Touba, dina ko teggil Touba, mais xam na ne pour jaar Matam dem Matam Touba moo gën a gaaw, moo tax mu defoon ko fa.
Alors benn bàyyi noonu, beneen bi des yaakaar naa ci li nga xam ni moom moo nekk mbirum boroom ñaari tur yi la, ci la yëkkati ay kàddu justement jëmale ko ci li nga xam ni moom moo nekk ay kilifa diine.
Ñu woote fi ab loi boo xamante ni bitim réew teg nañ ci Sénégal ay coono yu bëree bëree bëri. Biñ ko wootee sax am na kilifa diine yoo xamante ni jël nañ seen téléphone woo ambassadeur France ne ko Sonko propose de loi boobu mu dugal assemblée, d'accord uñ ceeg moom, dafa sob di ko dugal ci ay kilifa diine.
Mu ngi nii.
Ñu woote fi ab loi boo xamante ni bitim réew teg nañ ci Sénégal ay coono yu bëree bëree bëri. Biñ ko wootee sax am na kilifa diine yoo xamante ni jël nañ seen téléphone woo ambassadeur France ne ko Sonko propose de loi boobu mu dugal assemblée, d'accord uñ ceeg moom, dafa sob di ko dugal ci ay kilifa diine.
Kon mu ngi nii, loolu moo nekk loi bi nga xam ni keroog Ousmane Sonko bi ñu ko laajee France 24, li mu xam ne mooy que ni loi bi existé na depuis Senghor. Kon ñoom defuñ ci dara lu dul ñoom créé wul loi góor jigéen, sosuñu ko, tabaxuñ ko. Li ñu def mooy que ni yokk justement ay peine. Comme moom wedd na loi bi, yoonam nekku ci. Cheikh Thioro nag nee na ñoom bi ñu voté loi bi dafa am ay kilifa diine yu dem yu woote ambassade France di wax lu mel noonu, comme quoi que Ousmane dafa dëgër bopp, mais ñoom d'accord uñ ci di am. Alors vraiment, est-ce que Cheikh Thioro li mu wax ci kilifa diine yi war nañ mën a jàpp lu ñuy maanaam lu nit di gëm?
Xam nga man ay waxi dof yi man c'est con là. Franchement, il faut qu'on arrête de les appeler ça même des cheikhs quoi. Da nga naan Thioro borom turu jigéen bi.
Cheikh Thioro.
Bàyyil ma dof yi. Loi bi fi léegi ñoom ñi ngi soog a reconnaître ne loi bi yàgg na fi.
Ah, seen leader de moo
Non, ñi ngi soog a reconnaître loi bi yàgg na fi. Sëriñ si dinañ jooy seen bopp seen dëcc. Na ko sëriñ si porte plainte. Comme que sëriñ si ah waaw, ñoom lay fenal. Nee na dañuy dem ci ambassade yi di wax ne Sonko dafa dëgër bopp, na indi preuve. Yow bàyyil ma ñi xam nga au fait boo yàggee di fen, les gens boo dee wax dëgg sax nit ñi duñ la gëm, parce que ça, ce sont des mensonges, c'est vraiment ridicule. Xam nga ñoom mënuñu am seeni sagaru imam yu tekkiwul dara, seeni sagaru ustaas yu tekkiwul dara, àndoon ak ñoom ci criminalisation de l'homosexualité. Defuñu ko, ñoom ñuy xëy di xas ay sëriñ. Ñu dem ci sëriñ bu ne ne ko ñun dañuy criminaliser l'homosexuel. Sëriñ soosu ànd ci ak ñoom, xaa moom loolu da koo fàtte. Ba ñuy dem ci sëriñ si di dem ci sëriñ si ñoom naa la ñu dañoo bëgg bu ñu jëlee réew mi dañ koy criminaliser, ba sëriñ si ne leen jox leen seen accord, ne leen d'accord nañ. Sëriñ yooyu ñoo ëlbatiku dem dem ci ambassade France di wax ne Ousmane dafa dëgër bopp. Nañu indi ay preuve te ñu bañ koo créer. Te man sax duma leen laaj ay preuve ndax seen lépp dañ koy créer. Dafay fen, il ment. Il n'a aucune classe. Cheikh Thioro Mbacké amul dignité, amul classe, amul personnalité, amul kàddu. Assemblée nationale lay mën a taxaw foofu di wax rek parce que il se dit que am naa immunité parlementaire, mais day fen. Amul benn sëriñ bu ko ko wax. Ñoom dañoo fen sëriñ si, sëriñ si wan leen ginnaaw, amatul yoon ñoom benn affaire ndax la ñu waxoon sëriñ bi respecté wuñ ko. Dañ ne woon sëriñ si ñun bu ñu jëlee réew mi dañuy criminaliser l'homosexuel. Ils avaient pas promis de durcir l'homosexualité parce que Macky l'avait déjà fait à son temps. Ñoom bi ñuy jiiñ Macky Sall ne dafa bëgg a légaliser góor jigéen boobu, loolu seen tànk la ñoom, parce que lépp lu ñu doon wax Macky Sall rek ñoom ñoo ci nekk. Moo tax ma yàgg wax ne wax ju bon dëkkul fa mu jóge, fa mu jëm la cosaanoo. Coro day fen, day fen, waxul dëgg, dara amu ci. Sëriñ si ñoo leen wan ginnaaw, sëriñ see leen gedd, sëriñ see leen woccu, amu ñoom benn affaire ndax lañ leen waxoon respecté wuñ ko. Te sëriñ si dañoo bëgg di nekk ak nitu kàddu ndax ñoom ay nitu diine lañ, dañoo bëgg di ànd ak nitu diine comme ñoom, dañoo bëgg di ànd ak ñu am kàddu comme ñoom, mais amuñu kàddu, respecté wuñu seen kàddu. Lu ñu wocc lekkaat ko, lu ñu wocc lekkaat ko, lu ñu gedd jëlaat ko. Ñoom ba ñuy dem ci sëriñ bi dañ leen a jiiñ ne leen ñun Incha Allahu rabbi, bu ñu jëlee réew mi, dañ koy criminaliser.
Waaw, loolu de waxoon nañ ko.
Criminaliser et durcir, c'est diamétralement opposé. Te seen biir durcir boobu, yéen da ngeen a toog seen teg Sénégalais ay ngaaka wala ay dof. Waaye da ngeen defoon ne sëriñ si jàngul. D'accord naa, sëriñ bi jàngul, mais am na ku toog ci wetam ku koy wax ne ko sëñ bi Mbàkke kat, wala sëñ bi Ñas kat, wala sëñ bi si, wala Laay Maxtaar, xoolal, wala Kunta, wala Sow, xoolal lii de, lii la ñu bind. Ñoom durcir nañ ko, waaye nee nañ Ndey Sow mii bu amee jarbaatam boo xam ne góor jigéen la, Ndey Sow am na preuve ne jarbaatam bii góor jigéen la de, daat ko koy wax. Góor jigéen boobu su ko neexee dem police clamé ma man, ne man kat sama tante daf may jiiñ góor jigéen. Ñu daan may convoqué ne ma ana preuve yi. Fan laay jëlee preuve? Dama leen di wax ne ni muy doxee la, wala ni muy waxee la, wala ni muy biijoo moo tax. Loolu preuve la.
Ah non non.
Léegi nag muy sëy, ma fekk ko muy sëy, ma filmer ko, ma jël preuve boobu yóbbu, ne preuve baa ngi nii, ndax fekk naa ko muy sëy ak moroomam. Man damay am problème.
Ah ouais, loolu kay.
Aw ma droit filmer nit à son insu wala sans mu bañ koo yëg wala sans son consentement. Kon foofu fan la fa daan ba nekk? Foofu fan la fa durci bi nekk?
Doy na waar.
Nañu xam ne nit ñi nag bu ñu daa jàng droit aussi, am nañu ay mbokk yu jàng droit, am nañu ay xarit yu jàng droit, am nañu ay doom yu jàng droit, am nañu ay papa ki yaay yu xam droit, am ay xarit. Gis nga nii ma la ko waxee fii ci sa plateau bi, noonu la ku mel ni man toogee ak sëriñ bi ne ko xoolal fii, lii la fiy tekki, fii lii la fiy tekki, fii lii la fiy tekki. Ne ko nag sëñ bi, dama lay laaj lii, ban buntu nga am pour wax nit ki góor jigéen ba mën koo yóbbu ci yoon? Léegi ñu ne yow mi ko yóbbu, yow mi ko jiiñ te amoo ci preuve, am nga 2 atu kaso à partir de 2 at jëm kaw. Maanaam kon la góor jigéen est protégé.
C'est grave.
Coro Mbàkke, bul fontoo nit ñi, bul yeb nit ñi. Waaye la ngay wax, demal digg Touba nga wax ko fa, dugal Touba nga wax ko. Sëriñ si ñoo leen wocc, ñoo leen gedd, ñoo leen bàyyi. Xam ne doo leen ay nit ñu baax, ay nitu safara ngeen. Doo leen wax loo leen di def, tenir doo leen seen parole. Li ngeen wax ci góor jigéen yi dara du ci dëgg. Li ngeen bind, c'est pas vrai. Da ngeen a bind def leneen ci suuf, comme ni ngeen def lii pour Joomaay. Da ngeen a bind def leneen ci suuf. Da ngay am sa mbokk mu nekk góor jigéen, nga dem dénoncé ko, ñu ne la indi preuve. Fooy jëlee preuve? Nga filmer ko muy góor jigéen ko, ñu ne la lu tax nga filmer ko, ban droit nga am? Parce que même buñ ko daanee ci loolu, moom mën na laa indi ne la daf ma filmer à mon insu, dafa def caméra sama biir néeg, nangam ak nangam, te yor loi mayu la loolu. Waa léegi wax leen ñu ban preuve la. Ñoom ci biir loolu ñu dugal, waroon nañ ne ah Ndey Saw, bés boo gisee nit mu nekk góor jigéen mu leer, léegi yow preuve bii boo ñu ko indilee ñu xam ne góor jigéen la. Nañu bàyyi suñu maay ni ñi foye, waaye ñun waxuñoo ko ay ngaaka, waxuñoo ko ay seer, duñu ay dof, jàng nañ, am na lu ñu xam quand même, te on y réfléchit. La loi là, c'est même pas la peine nga jàng droit pour comprendre liñ ci tëgg. Da nga may indi preuve, ban preuve laa lay indi? Fan laa koy jëlee? Yow da ngeen war a tëj seen gémmiñ yi, ngeen noppi. Ngeen li ngeen demoon kër sëriñ si dige ko, ànd ak seen i ustaas ak seen i imam, da ngeen diggee woon ne boo leen jëlee réew mi da ngeen di def pas durcir, mais da ngeen di criminaliser l'homosexualité. Bu leen ñu fontoo. La moo tax Abdou Karim Gueye mënul ci yéen lu day na tarafala ay ni, parce que da ngeen a fen, la ngeen a façon denc ko, def ko ba wul dëgër, defoo leen ci dara. Seen i bopp la ma la wax rek, seen i intérêt lañ fi nekk, nekkee wuñ fi dara. Nekkee wuñ fi dara, seeni propre intérêt. Les marabouts, les xalif là, ce sont même, waxuma sax marabout, les xalif là ont compris. Moo tax ñu toog seen i biir kër, jàpp seen njaambur, amatu ñoom affaire.
Doy na waar.
Parce que xam nañ ne ñii ba ñu sosoo ba tey, fen sur fen, fen plus fen plus fen plus fen égal fen. Fenalok. Fen plus fen plus fen plus fen plus fen égal le fenalok.
Ñoom Cheikh Thioro Mbacké Balla mi.
Égal le fenalok. Fen plus fen plus fen plus fen, nga plus que nga def égal égal les fénologues. Ce sont des fénologues, ce sont des fénologues.
Ba certifié wun rek.
Ñoom seet non certifié da non. Ba pare xoolal li ma jaaxal, xam nga sax pour nga mën a mokkal dara bay am certificat, da nga koy jàng, mais ñoom certificat mbedd bi la ñu am. La ilaha illallah, cachet signé par mbedd mi. Bu ñu demee, bu ñu jógee, xam nga ne dañuy fen. Suñu toogee dañuy fen, suñu taxawee dañuy fen, suñu sëggee dañuy fen. Ñoo xam ne dañuy fen, fen bay fenal ab sëriñ, fen bay fenal ab xalif. Indil preuve ne dem nañ ci ambassade bi di wax naan Sonko dafa dëgër bopp.
Pour plaire à Sonko quoi. Sa kanam su niin demal gomaa ji. Taluñu dara lu du wër di fen. Sonko sax da leen di jéppi ndax seeni fen. Wóor na Sëñ Tuubaa, des fois ñu fen loo xam ne Sonko dina xam ne lii Sénégalais yi dinañ xam ne ñii ma àndal dañuy fen, li ñuy wax du ñu dëgg. Diomaye moom da leen seetaan di ree rek, xam ne moom nan la def ba àndoon ak ñii. Il fallait mu toog ci fauteuil yu président bi. Diomaye non, il fallait mu toog ci fauteuil président bi pour mën a jàkkaarloo xam ne moom ay nit ñu bon la àndal, ñi mu àndal baaxuñu. Parce que fen, saa yoo fenee asamaan yëngu, aras yëngu. C'est grave. Des xalif mën la jur, mën a jur ki la jur. Yow nga ne fa ngay jokk, fa nga bokk, nga naan dañoo demoon ci ambassade France daan leen Ousmane mënaluñ ko dara, tere nañ ko. Xam nga ne Ousmane ak dencul làmminam. Su nekkoon loolu am na, Ousmane balaa nga ko wax, Ousmane a koy wax, mooy def point de presse, woote Wala def live am comme dans ses habitudes.
wax ko xanaa. Pourtant Ousmane da waxoon na assemblée bi jour bi ñu ko limogé, muy jour bi ñu doon def question d'actualité, mu ni loi bi kilifa yu bëri bëri woon nañ ko, waaye amul kenn koo xamante ni si da nga cee maanaam d'accord, maanaam ñëpp ci d'accord ba pare defat loolu li mu ci def. Mais coro
Déggoo man la def, ñooñu rafetlu wuñu dara, woowuñu ko, rafetlu wuñu dara. Amul ab xalif munoo ko ne criminalisation de l'homosexualité laay def. Yow Ousmane Sonko, ñu dégg la benn sortie yaak Abdou Karim Xurum Xat, moom moo la doon interviewé, xaw ma da ngeen doon waxtaan, mu nga wax ko ba expliquer ne Yàlla dafa jëloon suuf ak asamaan ak suuf ak géej ak ndox yépp jaxase ko ci jamono yonent Yàlla Noox, ndax bañ gu mu bañ góor jigéen. Aujourd'hui tu viens ñu dire des durcissements. Lan nga durcir? L'acte nga durcir? Le fait d'être homosexuel? Est-ce que c'est pas l'acte la ñu durcir? Parce que tey tu peux être un homosexuel, dem Grand Théâtre di maye, ku lay tere? Def sa ne façon, génn dem maye ji, ku lay dem naan la kii góor jigéen nga? Te daf lay leer ne kii góor jigéen la, mais noo koy def?
Kenn ñemewu ko en fait.
Ah, kon xam nga nañu arrêté les marabouts là, les xalif là, dañ leen a sib, dañ leen a jéppi, respecté wuñu seeni kaddu, amuñu kaddu, duñu nitu kaddu. Nit da ngay am kaddu, nit da ngay am, c'est-à-dire am seeka, nit da ngay am looy jomm. Waaye nga ne yow Mbàkke nga sant, waaye nag kaay ma wax, dafa am Mbàkke biir néeg, am Mbàkke digg ëtt.
Luy loolu?
Dafa am Mbàkke daal biir néeg ak Mbàkke digg ëtt.
Luy Mbàkke biir néeg?
Xam naa ne sama Moodu Baara Dolli moom, sama xarit boobu, sama sang boobu, kooku moom Mbàkke biir néeg la.
Ñu ci des lii de maa ngi
Mbàkke daal am na Mbàkke mbedd, am na Mbàkke biir.
Ah, loolu de doone waar.
Turu Mbàkke dafa fort de, sant Mbàkke rek. Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te wér. Te yow Tuubaa nga dëkk, xam nga li may wax.
Incha Allah.
Tuubaa nga dëkk, xam nga li may wax. Munoo nekk Mbàkke Mbàkke pur sang, pur race, di doxalee yenn yi, mënu nekk. Ah oui, damaa bind sama lettre rek sànni, waaye ñi sant Mbàkke dëgg, ñooñu ay noble lañ, ñooñu wax du ñaaw du génn seen làmmiñ.
Doy na waar de, ko doy na waar de.
Da ngay mel ne sëñ Saaliw, ah, da ngay mel ne sëñ Muntaxa, da ngay mel ne sëñ Muntala sama sëriñ, bàyyi sëñ Moussa, bàyyi Cheikh Abdou, bàyyi soxna Astu. Waaw, ñooñu ngay noonu, da ngay mel ne soxna Baali, bàjjen soxna Baali, noonu ngay mel.
Baali Muntaxa.
Ah, da ngay mel ne sëñ Mbàkke soxna loo ak lu far ci moom soxna Astu Mbàkke.
Mais
Mbàkke Mbàkke dafa am mbikki mbikki am.
Kan mooy mbicci mbicci bi?
Mbikki mbikki, Mbàkke Mbàkke ay mbikki mbikki. Dafa am ay mbikki mbikki.
Kon na dëkk bi jaxasoo na.
Ah, dëkk Tuubaa nga dëkk yow, mbikki mbikki yaa ngi taseeg ñoom.
Ah, man kay xàmmee ma.
Mbàkke Mbàkke alxuraanam lay tiim.
Man de Mbàkke
di ñaan ci Yàlla, di ñaanal dëkkam, di ci ñaan jàmm.
Man de
Waaye am mbikki mbikki day ñaan safaan, am mbikki mbikki day ñaan safaan, di ñaan dëkk bu tàkk, di def lu bon, di wax lu bon. Waaye Mbàkke Mbàkke pur sang juddu ko, mu nekk ci yoon ci sëb juddu. Ah non, boo du bete bete sax Mbàkke Mbàkke ngay doon, ndax bete bete mooy Mbàkke ci ndey, Mbàkke ci baay. Waaye mën ngaa bañ a nekk Mbàkke ci ndey, nga nekk Mbàkke ci baay.
Waaw, loolu tamit da day am.
Alors lu mu wax ci Nee na Macky Sall de Matam la ko bëggoon a jaar, daa mujj beneen yoon bu mu ko jaarale, moo tax mu jaarale ko Touba.
Nga nekk nit ku baax. Ka sant Diop, naka Diop?
Maître Moussa Diop.
Maître Moussa Diop.
Ancien directeur dem.
Ba mu ne Ila Touba du pour Touba, lu ko ci fekk? Lu ko ci fekk? Big bi, taatu crayon bi. Xam nga crayon bi lay bind, crayon bi moo lay bind, moo lay dégommer. Maître Moussa Diop, ba mu defee erreur ne tali bi du pour waa Touba, Ila Touba bi, lu ko ci fekk? Loolu rek mooy tontu sa mbikki mbikki laa. Maître Moussa Diop, waxam yooyu ak la ko ca fekk mooy tontu mbikki mbikki mi mu mel ni Mickey kanamu su niin. Waaw, maître Moussa Diop rek tontu na ko. Limogeage yu maître Moussa Diop la xaw ma teggi bañ ko teggi ca postam ba. Loolu rek tontu na waa ji, tontu na sagaru nit ku tekkiwul dara, taalkatu réew mi, tontu na ko. Ñu xam ba xam tali bi Ila Touba la wala du Ila Touba. Soxor, iñaan. Non, du Mickey kay, mikki mikki. Mu mel ni Mickey, wax nga dëgg, mu mel ni Mickey. Kii Mickey bi gën a reetaan lu mel ni guignol. Man daal Moussa Diop daal tontul na ma ko. Dàq ba ñu dàq Moussa Diop tontul na ma ko, ndax la ko dàq lu mooy tali bi du tali Ila Touba, du pour waa Touba. Waa tali bi moom bu du waa Touba ñan lañ? Mu naan da koo naroon yóbbu Fuuta, mënu koo yóbbu. Ay waay yow, yàbbil Macky Sall ngaangal mu wadd. Macky mi ngi ci yeneen level. Macky même bu nekkoon Sénégal ba tey sax du sa niveau. Man sax xeeb naa la. Man dama koo xeeb, man du ma wax ak moom.
L'honorable député Cheikh Thioro Mbacké.
Un déshonorable député. Del wax Miki Miki, bàyyil Màkk Mbàkke. C'est pas Mbàkke, c'est un Miki.
War naa am ay taalibe de xanaa.
Mës nga ko gis moom nag ay taalibe?
Ah, dama jàppoon.
Moom mooy mu xam, moom mooy taalibe, moom taalibe la moom.
Mbàkke Mbàkke yi.
Moom taalibe Ousmane Sonko la. Moom Taalibe Ousmane Sonko la.
Mbàkke Mbàkke soxna yi sax am nañ.
Xam nga Ousmane dafa ànd ak ñoom, mais ku ci nekk xam na sa yëgo de, xam na naa feqi de, xam na ñi nga xam ne dañoo naa feq, dañ koo toppee intérêt.
C'est maître Moussa Ndiaye, excusez-moi, xam ne dañoo jóg ci kii bi. Maître, waaw, maître Moussa Diop justement, maanaam maître Moussa Ndiaye.
Non, Moussa Diop la, maître Moussa Diop la woon. Ah, loolu kay mi ngi mel ne tey ci man yow tamit.
Ah oui,
maître Moussa Diop la woon. Waaw, moo ne woon tali bi du pour kii. Lii lan la? Maître Moussa Diop la. La ko ca fekk wax gis nañ ko. La ko ca fekk gis nañ. Ces gens veulent se rendre importants, mais ils ne sont rien du tout. Xam nañ ne sëriñ si woccu nañ leen, sëriñ si gedd nañ leen, la ñu waxante woon na ñoom respecté wuñ ko. Voilà, après ñooñu tamit ne ñu jaruñu ko.
Tout à fait. Alors on termine justement sur le cas d'Abdou Nguer ak coow li xewoon digganteem.